يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bismillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit ñi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di tàmbale waxtaan bi ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla ñu mu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñëwaat beneen yoon ci mbokk mi nga xam ne seetlu naa ne ñaari mbir am na ci problème. Mooy li ma doon wax toujours, nu ñuy def ba tariqa tijaaniya jugee fi, maanaam tijaani rekkeeku ci Seexu Tijaani ba ko dugg ci seen groupe yooyu nga xam ne ku ci bëgg a feeñ faaw danga ŋàññi wëliyu Yàlla yi, rawatina ñi nekk Afrique wala sufiyanke yi, pour naar yi man la jegeel seen bopp, man la di la financer xaalis. Moo xam da ngay taalif téere wala moo xam da ngay nekk ci internet beeg fépp fu ñu siiwalee wax pour seet sufiyanke yi, seeni taalibe yi, sikki yi ñu yor, nag ngay defee ba jaaree ci tilimal seen sëriñ. Donte sax waaye bokk na ci ki leen gën a sonal mooy Seydi Ahmad Tijaani, ndax moom dafa mos a sonal arab yi, rawatina wahabiya yi, daf leen sonal lool. Léegi nag laazim bi ñuy def ak wasifa ak xadara juma, nga xam ne istixfaar, salaatu ala nabi ci siixa bu mën a mënta doon, wala salaatul fatiha wala laa ilaaha illallaah, nga xam ne loolu mu ngi ci alxuraan sunna. Seen niveau xam na ne lii moom, même bu dee niveau primaire lañ nekk sax, xam nañ ne lii moom kenn mënu ko tere nit ñi. Te kenn mënu cee taxaw éeféerloo ñi koy def. Léegi nag su ko defee ci ñaar rek lañ bëgg a sukkandiku, te mooy toujours li may wax, mooy niveau primaire bi ñu toll ba fi nga xamee ne fa la Seydi Ahmad Tijaan di sukkandikoo ay waxam ci alquran hadis, ndax niveau primaire bi ñu ne mooy fadail ngëneel yi nekk ci tariixa bi. Su ko defee boobu danañ ci sukkandiku pour wane ne gisuñ ko ci alquran ak hadis. Mooy wax benn mbir nag, koo ci gis ci ñoom jàpp ne lu mu xamul rek newu ci alquran, lu mu xamul newu ci hadis, lu mu xamul tamit yonentu xamu ko, saaba yi xamuñ ko. Te loolu tegtalewul lu mooy oote mat, oote ne dégg nga alquran yëpp, dégg nga hadis yëpp, loolu rek la mooy oote bi. Kon mat ki ngay bañal nit ñi, yow yaa ngi koy oote te yëgoo ko, parce que loo comprendre rek te yow Yàlla dogal na moo ko la hadis yëpp, muy benn. Beneen bi ci togu mooy borom xam-xami arab yi, lépp loo xam ne d'accorduñ ci ak tasu sufiyanke yi muy hadis, seen xel mënu ko comprendre, dañ koy dayifal. Loolu moom xam nañ ne loolu seen aada la. Waaye nag niñ gëmee ñooñu gëmee suñ sëriñ ci hadis buñ wane ne hadis bu wér la rek ñu nangu ko, te am nañ ci droit ñoom, ñu nit am nañ ci droit. Waaye ñun duñ leen wax éeféer lañ, dañuy xam ne niveau primaire lañ nekk rek, parce que li ñuy wax ñun xam nañ ko, dégg nañ ko, nekkul xam-xam bu ëpp doole ci ñun, passé nañ niveau boobu. Waaye ñoom moo tax toujours ñoom ñooy gën a sonn. Moo tax boo seetloo ci waxtaan bi daanaka xol lay waxee. Seetlu naa ci waxtaan bi tamit ki Ki mu wax ne moom la bitee njëkkoon a invité muy saxal wahdatu wujud, dégg nga ci waxam. Léegi nag mu invité ma, man ma koy weddi, mu ne loolu problème la ko def, warul la def problème, ndax ñaar mën nañu bokk benn kuréel, kii saxal lii, kii weddi lii. Dañuy seet rek ku nekk lam saxal fan la sukkandiku rek. Nga mel ne jullit bu gisee lu jullit luñ sib boo xam ne jullit moo ko def, comme ni ko yonent waxee, ku gis yéen lum sib na ko dindi ci loxoom. Kon jullit dana gis moroomi jullitam di def luñ sib baay itam, benn taale baay di saxal dara loo xam ne tegu ko fenn, beneen taale baay ñëw weddu ko. Yaakaar naa loolu da cee waroon a bég. Waaye toujours li may wax rek mooy ñoom li ñuy tuumaal Seexu Tijaan, bëgguñ ku leen wax ne Seexu Tijaan newuñ ci loolu, ndax du intérêt gindi Tijaan yi ñu kon ne nekk taalibe Seexu Tijaan, waaye lay seen intérêt mooy rekki leen Seexu Tijaan, ñu ba Seexu Tijaan yi ñëw bokk ci wahabisme. Loolu rek la. Te loolu ci la seen ceeb di tooyee, ci la ñu amee kër, ci la ñu amee oto, ci la ñu amee juma, ci la ñu amee lépp lu ñu am. Kon mbokk yi, moo tax bu ngeen déggee waxtaan wi da nga seetlu mbiru bakkan boobu nekk ca. Ndax wax naa ko toujours, boo gisoon taale bàyyi def dara, war nga mën a seet ci waxu bàyyi fan la ko bàyyi diggalee. Su ko defee bu dee moo ko digla te loolu dafa araam ci shariat, nga ne ak kon sëriñam la. Loolu nag yow comme newoo taalee bàyyi, taalee bàyyi la gën a gëstu liñ nekk, nga seet borom xam-xam ya ñoo xam ne ay sukkandikuwaay lay, ay borom xam-xam lañ. Mooy naka la ñuy def ba tilimal Seydi Ahmad Tidiane, tilimal Cheikh Ibrahim. Beneen bi ci tegu mooy nee na wax naa ne Cheikhu Tidiane nii la firee wahdatul wujud, waaye indiwuma fenn fu ko Cheikh Tidiane wax, dama ko wax nii rek, baal naa ko. Il faut mu xam ne émission bi dafa xatoon, temps bi dafa gàttoon, te waroon naa ko tontu ci yu bëree bëri. Am na sax yoo xam ne dafa des, dinaa ko ci dugalal audio. Bokk na ci muy saa saxal muridu minal fana yu shaahidu xadaratu wahdal wujud, kooku danaa ko ci ñëwal defal ko ci waxtaan, wala sax mën naa am mu nekk waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali su fekkee ne minute yi gudd. Beneen bi ci tegu mooy dañ ne Cheikhu Tidiane dafa am pasasu wahdatu wujud. Léegi nag ñoom ñu indi lan lañ taarifee luy wahdatu wujud, mooy soo boolee mbindeef yi yépp, loolu Alxuraan li mu wax mooy Yàlla ci boppam moo bind mbindeef yépp. Kon soo boolee mbindeef yi, buñ ko waxee ne loolu mooy Yàlla, kon égal Yàlla ci boppam bindul. Waaw, ndax boo boolee mbindeef yépp mooy Yàlla. Ñoom loolu lañ taarifee wahdatul wujud. Léegi nag emuñ ca, ñoom ñoo ko taarif de, amuñ ca ñu ne lii mooy li Cheikh Tidiane gëm. Yàlla na ku baax la, kullama kutiba xarra wa ma qiila farra. Kon buñ demee ci Jawaahirul Maani ci jus usaani, du ñàkk dañ ko photo dugalaale ko ci, monté ko ci li nga xamee ne mooy vidéo bi, su ko defee nit ñi dañ ko mën di ko liir. Comme moom dana miin na Jawaahirul Maani, na dem mu seeti Jawaahirul Maani, dana fekk lii. Wa min kalaami radiallahu anhu fi idaaxi wax, bokk na ci ay waxam moom Seyd Ahmad Tidiane ci leeral waxdatul wujud wa bayaaniha ala mazhabil qawmi radiallahu anhum, ak leeral waxdatul wujud sufiyanke yi ban demuwaay lañ ci am, nan lañ ko taarifee. Donte nag lenn ci sufiyanke yi mën nañ caa fa kasalu, comme niñ koy ni ñuy waxee tuddee Ibn Arabi Hatim ne nii la ko gëmee, te wax naa ko ne ko ñun duñu ay taalibi Ibn Arabi Hatim yi. Loolu moom na wax ak waa Ibn Arabi Hatim yi, Cheikh Tidiane du taalibi Ibn Arabi Hatim yi. Wa ibtaali maa qaala ahlu zahiri min ixaalati l waxdati, ak neenal la ñooñ zahir wax. Ñooñ zahir mooy la, mooy ñi nga xam ne ci shariat rek lañ yem, mooy niveau primaire bi, nga xam ne dañuy weddi waxdatul wujud. Tiyaan firee lan mooy waxdatul wujud, danañ xam ne pas-pas bi ñuy pooseel Cheikh Tidiane du pas-pas boobu la ci am ci baat bi, waaye danañ xam ne tamit lim firee waxdatul wujud, jullit bu ko nanguwul rek yow yéeféer nga. Wa butlaani ma alzamuhu liman qaala biha, Waaye tamit yàq li nga xamee ne moom la ñooñ shariatu, nga xam ne sharia rek lañ am, amuñ xaqiqa, zaahiru ay rek lañ mën a dégg, ndax amuñ fatu ci Yàlla, dégg nga, amuñ dégg-dégg, tafsiru kalimaat baat yi rek lañ mën a firi, seen xel ubbeeku ci ay ak addis yi. Su ko defee la ñuy saxalal képp ku wax wahdatu wujud mooy dañ lay def takk fii, dañ lay yéeféerloo. Léegi nag su ko defee ñu ñëw ci Seexu Tijaan, lan la firee wahdatul wujud. Qaala radiyallahu anhu bayaanuha min wajhayni. Daal jàngale wahdatul wujud di ko indi ci ñaari anam yu bokkul. Al wajhul awalu, wajhu bu njëkk bi, anam bu njëkk bi mooy anna al aalama al kabira ka zaatil insaani fi tamthili. Mu ne aalam bu mag bi, muy kawnu bi, muy univers bi, muy monde bi, dafa mel ni jëmmi nit ci buñ ko doon misaal. Kon yow moomu di wax, maa ngi lay wax xoolal sa jëmm ji, xoolal ma sa jëmm ji nga bàyyi xel li may wax. Ak képp koo xam ne fi nga toog la toog, yéen a bokk benn gis-gis, benn gëm-gëm. Waaye tamit ak képp koo xam ne taalibe tijaan la, ak képp kuy jullit, ku nekk rek na nga xool sa jëmm ji, yow laay waxal. Fa innaka iza nadarta ilayha, boo xoolee sa jëmm ji, wajadtaha mutaxiddatan ma ixtilaafi ma tarakabat minhu fi surati wal xaasiyati min sha'rin wa muxin. Boo xoolee sa jëmm ji da nga fekk mu nekk benn nit, benn jëmmu nit. Yaakaar naa loolu mën ko gis sa bopp. Ànd ak ne cër yi dañoo uutee, uutee melo, uutee nuñ leen bindee. Ba pare ku nekk am sa jagoo loo xam ne mooy si jagle. Jële misaal karaw, der, yàpp, yax, sëddit, yuur. Wa kazalika ixtilaafi jawaarihi wa tabaihi allati rukibat fihi wa biha qiyaamu bunyaanihi. Ak uutee cër yi, cër yi uutee ak tabia yi uutee, ku nekk nañ la toggee, nañ la bindee ak nan ak taxawaayam. Nga gis ne kon fa isa fahimta haza, boo fekkee ne dégg nga, comprendre nga liñ la wax nii, da nga gis ne yow sa cër yi yëpp dañoo bennoo ci jot mu ngi noonu. Sa cër yi yëpp dañ bennoo ci benn jëmmu, benn nit nga, benn suura nga am, waaye tamit cër yi, cër bu nekk bokk te moroomam, jàppee ko muy ay mbindeef yu bokkut, ñoom ñoom ñu bennoo ci benn jëmm. Xanaa loolu leer na. Kon nag su ko defee jëmmu jooj ñi bennoo mbindeefu Yàlla la boo xam ne Yàlla da koo bind. Dégg nga, xalaqal insaana, Yàlla moo bind jëmmu jooju muy mbindeef. Jëmmu jooju am ay cër yu uutee, cër yooyu bennoo ci biir jëmmu ji. Mu misaale ko univers bi, boo jëlee lu mel ni asamaan, jël lu mel ni aras, jël lu mel ni suuf, jël lu mel ni taxta sara, jël jaww, jël géej gi, jéeri ji, suuf si, dégg nga, biddiw, jant, weer, égal, et cetera. Da nga gis ne ay cër lañ yoo xam ne bu ci nekk am na xaasiya, bu ci nekk niroowut ak moromam, te ñoom ñëpp ñu ngi bennoo ci àddina, monde bi ba pare bennoo ci bokk ku leen amal muy Yàlla mboolem mbindeef yi. Kon bennoo nañ ci nekk mbindeefum Yàlla, ba pare bennoo nañ ci benn jëmmu. Kon nag fa isa fahimta haza, boo déggee lii, zahara laka butlaanu ma alzamuhu min nafyil wahdati. Soo déggee lii nag da kon la gaa yi saxal ci ne wahdatul wujud amul, dégg nga, dangay xam ne loolu ay caaxaan la, ay fola, xamuñ luy wahdatul wujud. Te mooy niveau primaire bi may wax toujours, parce que bu su fi ankee wahdatul wujud, ñoom xam nañ lan mooy taarif, mais ñoom buñ déggee wahdatul wujud xamuñ ñuy firi, mooy niveau primaire bi muy wax, te mu ngi koy jéem a daw waaye mënu ci dara. Léegi nag li iltizaami tasaawi asharifi wal wadiya, ngir saxoo gi nga xamee ne saxoo na ko yemoo lu tedd ak lu suufe, nga xam ne jëmm ji, cër bi, loxo bi ak weew yi ñoo ci yem, ñoom ñëpp ci biir jëmm ji lañ branché wu. Dégg nga, su ko defee nga xam ne lu suufeek lu kawe, lu tuuteeg lu rëy yëpp ñooy yemoo nañ ci nekk cër ci cëru jaam bi, waaye emuñ ci tamit ñoom ñëpp yemoo nañ nekk ñoo xam ne Yàlla leen bind, kenn ëppalewut sa morom ci côté boobu.
Man Yàlla am bind, yow Yàllaa la bind. Ku am Yàllaa ko bind, ku ñàkk Yàllaa ko bind, ku feebar Yàllaa ko bind, ku wér Yàllaa ko bind, buur Yàllaa ko bind, baa doole Yàllaa ko bind, asamaan Yàllaa ko bind, biddiw Yàllaa ko bind, te asamaan moo ëpp doole biddiw. Suuf Yàllaa ko bind, garab Yàllaa ko bind, te garab moo ëpp doole, dégg nga, suuf moo ëpp doole garab. Nga gis ne suuf ni gënee tedd garab ci misaal, terewut ñoom am na fu ñu yemoo ne Yàllaa leen bind. Kon su ko defee lii mooy wàccu bu njëkk bi ci wahdatul wujud. Moo tax mu ne ma tënk ko rek: wa ijtimaa'il mutanafiyayni wa diddayni ila axiri ma qiila qulna laa yalzamu ma dakarahu huna li annahu in kaanat alxawaasu mutabaan wahdatu. Même bu dee cër yi dañoo wutee, ku nekk am sa jagle bu nekk bu bokkut ak sa morom, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk cosaan, mooy jëmm ji nga xam ne ci moom lañ dajee, kasaatil insaan sawaun bi sawa. Muy waccu ëwal bi. Al wajhu saani ittihaadu zaati alaalami fi kawnihi maxluqan kulluhu lil xaaliqi alwaxidi subhanahu wa taala wa atharan li asmaihi. Yaakaar naa lii liir naa ko ci émission bi. Fala yaxruju fardan min afraadi alaalami an hada alxukmi wa in ixtalafat anwaacuhu fala aslu allati barasa minhu waahid, fa bi hada annasri huwa mutasaawi, falyalzamu ittihaaduhu wa in ixtalafat ajzaauhu kama dukira fi zaati al insan, wa innama taxtalifu nisabuhu bi xasabi ma fasalathu machiatu lxaqi wa aalin wa saafilin wa dalilin wa azizin wa azimi sha'ni wa xaqiirihi ila axiri nisabi fiihi. Su ko defee bennoog jëmmi monde bi, ndax daf la waxoon ne anna al alama kabir ka zaati islam, mu ñëwaat léegi ci alamul kabir. Bennoo bi jëmmi alam bi bennoo fii kaw nii ci nekk gim nekk moom monde bi maxluqan di maxluuq luñ bind, kulluhu nga xam ne monde bi yëpp, mbindeef yëpp, ñoom ñëpp ay mbindeef lañ yoo xam ne lil xaaliqil waahid, ke leen bind kenn la. Kon bennoo nañ ci mbindeef yëpp ne ke leen bind kenn la. Ñu nekk njeexit ci ay turam, nga xam ne ñu ngi dundee ci ay turam, nga xam ne seen soxla buñ ko amee sax ci asmaullahi husna yi ci la ñuy ñaanee, falillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Dégg nga, su ko defee tamit ñi dul ñaanit muy ñi éeféer yi tamit ñu ngi leen tëbbee ci turam yi. Xam te Yàlla mooy al alim, nga xam ne kon dañuy nekk afar li asmaihi. Kon nag benn fala yaxruju fardun min afraadil alam an haazal hukm. Gis nga benn mbindeef ci mbindeefi alam, moo xam ku gëm Yàlla ak ku gëm Yàlla, génnoo ci àtte bi. Yàllaa la bind, bu la neexee ak bu la naqaree. Kon mbindeef yi bennoo nañ ci nekk maxluqan kulluhu lil xaaliqil waahid. Xanaa lii leer na. Donte seen xeeti uutee nañ, waaye fa la asmu la si barasat minhu waahid, waaye cosaan bi nga xam ne fa lañ génnee moo leen amal kenn la mu Yàlla. Kon ci fa bi haada nasri huwa mutasaawi. Kon nag boo xoolee ci gisin bii, ñoom ñëpp ñoo yemoo ca ka leen bind. Kon nag dafay sax ci seen bennoo gi, dafay sax donte seen xaaj yi dafa uutee, comme niñ ko misaale ci minute. Su ko defee askan bi ñooy uutee, xeet yi uutee, dégg nga. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, ba nekk ci li Yàlla bëgg, ñi éeféer, ñi naafeq, ñi majus, ñi yahud, ñi nangam, nga xam dañu uutee gëm-gëm, uutee xeet, uutee der, uutee yu bëree bëri bëri. Su ko defee donte loolu am na, comme niñ ko misaale ci jëmi doomu aadama, waaye uutee boobu, wa innama taxtalifu nisabuhu bi xasbi ma fasalatu mashiatu haq, uutee bi mu ngi amee ci kem na ko Yàlla tàqalee ci coobareem, ci diggante ku tedd ak ku suufe, ku kawe ak ku nekk suuf, ku yëkkatiku ak ku suufe, ak ku kawe ak ku nekk suuf, ku toro ak ku tedd, ku màggi mbir ak ku xeebu mbir, ba xeetu ba askan yi jeex. Walam tuxrijahu tafriqatu nisabi an wahdati zatiya. Ànd ak lu ñu tàqale ko yépp, ci benn jëmm lañ nekk, muy monde bi. Comme jëlal misaal garab, banqaas yi dañuy tàq, ci benn dàtt lañ nekk. Kon benn nañ ci benn dàtt, ba pare dàtt boobu nekk mbindeefam Yàlla, dégg nga, boo xam ne Yàllaa ko bind, Bind mboolem li aju ci moom, ñoom ñëpp ñu nekk ay mbindeef Yàlla. Kama anna zaatal insaan waxdatun wa waxdata la tunaafi ixtilaafa nisabi ajzaiha wa ixtisaasa kulli juz'in bi xaasiyatihi, fa inna xaasiyatal yaddi xayru xaasiyati rijli wa xaasiyatuhuma xayru xaasiyatil ayni, wa hakaza saa'irul xawaasi wal a'daai wal ajzaai. Wa anna irtifaa wajhi fi gaayati sharafi wa inqifaada maxallihi fi gaayati daati wal ihanati lam yuxriju an kawni zaatihi waxdatan ma ixtilaafi alxawaasi, wa hakada yuqaalu fi waxdati alwujud. Lii la ñuy wax ci waxdatul wujud, fa inna waxdatahu lam tuxrij an ixtilaafi qulna fi zaati insaan. Yaakaar naa ñoom ñi nga xam ne ñoo toll ci niveau primaire, niveau bu suufe bi, jàng nañ arab, li may liir danañ ko xam. Su ko weddee ne na jël test bi moom mu firiyaat ko ba xam dana uteeg man. Mu waxaat, mu dolliwaat moom Cheikh Tijaan beneen waccu su ma xaara radiyallahu anhu wazid waccan salisan fi idaaxi wa ittihaadul wujudihi min haysu faydaanul wujudi alayhi, dégg nga, min xadratil xaqi faydan mutaxidan suma taxtalifu xawaasuhu wa ajzaahu bi xasabi ma tafassala zalika al wujud fa innahu yattaxidu fi ayni jumlati wa yaftariqu fi xaali tafsili. Mu joxewaat beneen misaal. Mbindee fi bennoo biñ bennoo baxee koo ci Yàlla, dégg nga, wàcc nekk di mbindeef, baxee koo ci xadratu ci teewaayu Yàlla, teewaayu dëgg bi, mu nekk faydan mutahidan, mu nekk bëbb goo xam ne buñ bennal la. Loolu nag danaa ko jox misaal bu ko jege, mooy doomu aadama, dégg nga, bi ko Yàlla bindee cosaanam maniyu la. Maniyu kon benn cër yëpp ña nga fa nekk bennoo fa, muy benn faydu boo xam ne buñ bennale la ay cëram. Léegi nag gannaaw ga maniyu boobu dund ci jigéen bi di màgg di màgg di màgg ba génne ay xaaj, ba génne ay cër, bopp génn, loxo génn, tànk génn, cër bu nekk génn. Kon su ko defee fa innahu yattaxidu fi aynil jumla, ñoom ñëpp ñu ngi bennoo woon ci ndox maniyu ba, waaye ñu ngi tàqalikoo bi maniyu bi màggee ba génnee cër yi. Kon su ko defee ñaari benn am na fa, bi jëmm ji taxawee cër yi bennowaat nañ, bi jëmm ji amagu cër yi amagu feeñaguñ, ñoom ñëpp bennoo nañ ci benn ndox. Mu joxe misaal, misaalahu fi shahidi ci majaas bi ñu nekk, misaalul midaad daa. Boo jëlee daa jàppee ko muy toq toq ma niiw. Léegi nag su ko defee bu ko jigéen ëmbee ba cër yëpp taxaw, alaqa mu daqa isaaman fa kasana isaaman laxman. Su daa ji soo ko jëlee bind ko ci kayit bi, araf yi taxaw, baat yi taxaw, liñ yi taxaw, danañ utee, baat yi dañuy utee, araf yi dañuy utee, waaye ñoom ñëpp bennoon nañ ci jugee ca daa ja, muy benn. Nga xam ne daa jañ jugee benn la, dégg nga, waaye tamit bennoon nañ ci nekk ci kayit biñ nekk, dégg nga, muy benn ba tey. Kon su ko defee wal kalimaatil mutanawiata wal maani al muxtalifata allati dallat alayhi suratul midaad lam tuxriju an waxdati midaadiyati, fa innahu ma samma ila al midaadu tasawara fi askalihi addallati ala al maani al muxtalifa wal huruf al mutafariqa wal xawaasi al mutanawia gayri al mu'talifati wala al mutamathilati. Fa innaka ida nasarta ila ayni tilka suwari lam tara ila al midaad tajalla fi ashkaliha bima huwa aynu al midaadi fatatahiddu bilmidaadiyati wa taxtalifu bisuuri wal askaali wal kalimaati wal maani. Fa kama anna al midaada fi tilka al xurufi aynu tilka al xurufi wal xurufu fi zalika al midaadi aynu tilka al midaadi wa hiya muxtalifatu askaali wal asraari wal xawaasi wal maani ila xayri zalika. Kadalika nihayatu al wujudi fi zawaati al wujudi aynu tilka zawaati wa tilka zawaat fi zalika al wujudi aynu zalika al wujudi wa hiya aydan muxtalifatu al askaali wal asraari wal xawaasi fa waxdatuha fi ayni zalika al wujudi lam tuxrijha an ixtilaafi ashkaaliha wa asraariha wa maaniha wa xawaasiha wala iftiraaquha bi tilka al asraari wal xawaasi wal maani yuxrijuha an waxdatiha bi zalika al wujudi mislu ma waxdata al midaadi Lam tuxrijha an ixtilaafi ashkaaliha wa asraariha wa maaniha wa xawaasiha, wala iftiraquha fi hadihi al umuri yuxrijuha an ittihaadiha fi zalika al midaad. Suma qaala qaddasa Allah sirrahu al aziza wa qad ittaxada al xaqu liman fahima. Dégg nga, dëgg bi leer na ci képp ku am dégg. Walaahu yaqulu xaqu wa yahdi as-sabila. Intaha min imdaahi ala muhibina sayidi Muhammad ibn al Misri radiallahu anhu. Su ko defee Cheikhu Tijaan radiallahu anhu ci tënk joxe na misaal ci daa ak buñ ko bindee, buñ jëlee daa ji bind ko ci kayit gi, mu taxaw taxawaayu misaalu man niyu nut fa ak mu demee ba nekk jëmmu. Su ko defee jëmmu jooju mooy aynu, dégg nga, mooy sir, mooy aynu, dégg nga, ndox male tey mooy aynu cër yi tamit. Kon su ko defee loolu tamit mooy li nga xamee ne pour tënk ñu tënkal ko. Nga ñun am nañ fulla. Bu Cheikh Tijaan waxoon ne mbindeef yëpp boo leen boole mooy Yàlla, tey tey ñu ba ko, tey tey man de tey tey ku noonu ma ba ko, waaw, tey tey. Kon su ko defee mooy li may wax toujours rek, sufiyanke yi dañoo am ay code, ay baat, dégg nga, dañoo am ay baat yoo xam ne ay istilaax yoo xam ne ku bokk ci ñoom mënu koo xam. Moo tax ki toll ci niveau primaire, baat yi, dégg nga, waa université di utiliser mën na koo bañ a comprendre. Su ko defee xol bu tàng ci lay dund, fekk moom moo àggu ci niveau boobu. Moo tax dañ leen di ñaanal Yàlla ñu àgg ci niveau bii ñu nekk. Moo tax ñun dañuy wax ne ñoom ci ahlu sunna lañ bokk, waaye dafa am lu bari luñ manqué le. Moo tax duñ leen takfiir, day ñaan ñu yéeg avancé pour yéeg fekk suñu université. Su ko defee ñu xam mbir yi, waaw, ñu xam mbir yi. Xam-xam nag, xam-xamu àq dafa am, xam-xamu sharia. Ñoom nag xam-xamu sharia lañ am, xamuñ xam-xamu ci Alxuraan bëri na. Waaye nag Moussa alayhi salaatu wassalaam bi muy ànd ak Xudar, lu mu ko wax ak lan la Yàlla wax Moussa? Dama ko xamal xam-xam boo xam ne ci man la jógee direct, muy benn. Jaam ne ci sama jaam yi, muy ñaar. Bi Moussa ñëwee lu mu ko wax? Ndax duma la topp ma xamal ma ci lenn ci la Yàlla xamal ci njub. Kon am na xam-xam boo xam ne bokk te xam-xam bi Moussa xam. Waaye kon su ko defee ku ci topp sa morom mooy ki nga xam ne mooy Xudar, nga xam ne moom moo yor borom xam-xamu xaqiqa bi, moom la Moussa topp, moom mi nga xam ne mooy yeneen tukki yore shariatu. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaamu Yàlla foofu. Su ko defee aywa, su ko defee beneen bi mooy wahdatul wujud. Maa ngi dégg mu koy firi waxu Cheikh Ibrahim bala nekk Sirul Akbar page 21 ci bi ma yor. Waaye pour nga xamee ne li muy firi sax dafa baaxul, moom li muy firi sax baaxul. Bàyyi waxu ne nit ki day fànnaaw ci wahdatul wujud, muy benn. Waxul ne tamit haqiqatu muhammadiya mooy wahdatu wujud, muy ñaar. Waxul ne wahdatu wujud mooy zaatu, muy ñett. Su ko defee danaa leen tegal waxam bi, dégg nga, su ko defee ngeen déglu ko, ngeen xam ne
Fii nii ci martaba bi di wahdatul wujud, suñ la dindee kiiraay, léegi nag da ngay egg ci beneen mbir, mooy lu ñu tuddee alxaqiqatul muhammadiya. Alxaqiqatul muhammadiya tamit la ñuy wax ci wahdatul wujud lañ ciy wax rek. Soo ko doon wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko expliquer ci anam gi gën a leer ci làkkub arab, day mel ni ay chinois nga koy wax, ndax xamu ko woon. Te la ñuy wax ci wahdatul wujud la ñuy wax ci alxaqiqatul muhammadiya. Soo demee ci asirrul akbar ci page 420 ba 421, bàyyi nga suñ koy leeral lii di alxaqiqatul muhammadiya, mu ne: وإذا صح المريد من الفناه يشاهد حضرة وحدة الوجود، يرى فيها الوجود قطعة بارزة من الذات بعدما كان لا يشاهد إلا إياها، فيرى الأشياء على تعددها وتباين مراتبها على حد سواء. وبعد ذلك تتجلى الحقيقة المحمدية فتمحقها، لأنه السيد الكامل الفاتح الخاتم العبد المتصف بصفات سيده المتخلق بأخلاقه المتردي بكمالاته. Muy wax fii ne nit ki kon ginnaaw moom eggee ci xadara boobu, Mooy wahdatu wujud. Wala mu jàppoon ne dafa tàqalikoo, gis na rek lépp nekkut lu dul manifestation jëmm ja, muy jëmm Yàlla sunu borom. Mooy ay dog la rek, ay dog la ci benn jëmm, mooy mbindeef yëpp ak dog la rek ci benn jëmm. Mooy nit ki ba mu eggee foofu, ginnaaw ba mu jàppee woon ne nag ay jëmm yu bari am wala bokk ay mbir yu bari am, léegi mu xam ne benn la. Su boobaa nag ci la lii da xaqatul muhammadiya di manifesté wu, dafay ñëw daal di nabbal loolu. Léegi nit ki ca lan lay toll léegi? Ginnaaw ba nit ki eggee ci xadara boobu di waxdatul wujud, ba dem ba yëg ne benn rek, lenn rek moo fi am, benn kenn rek moo am, lenn rek moo amu Yàlla, leneen amut. Dafa am leneen loo xam ne eggu fa, fa lay ñu egg. Mooy lan? Xaqiqatul muhammadiya bi mooy manifesté wu. Mooy naka lay manifesté wu? Mooy la mu wax ne li annahu sayyidu alkaamil alfaatihu alxaatim alabdu almuttasif bi sifaati sayyidihi almutaxalliq bi axlaaqihi almutaraddi bi kamalaati. La Yonent bi sallallahu moom nee na Muhammad, seen Muhammad boobu ñëw moom mooy ki mat ki, mooy ki nga xam ne moom moo meloo melokaanu boroomam, jikkoo ay jikkoowum, sol mbubbu matal gi Yàlla, matu Yàlla gépp moom moo ko sol. Su nit ki eggee foofu nag nga xam ne moom mooy njiit, moo yor lépp, su fekkuloon yow, mu ne fa fi hadihi alxadara laa yara almushahid illa Muhammadan Rasulullah. Su boobaa nag soo eggee ci foofu mooy léegi dootoo gis leneen lu dul Muhammad. Sagam ñëw nga li nga jàppoon amatut, jàppoon nga ne leneen dafa am, Yàlla rek moom moo am, keneen amut, benn jëmm rek moo am, beneen jëmm amut, beneen kenn moo fi nekk, lépp Yàlla la. Ba lépp doona Yàlla, lépp Muhammad la, ne Muhammad loolu yëpp moo ko meloo. Kon nit ki soo àggee foofu da ngay gis ne léegi kon yow moom amatoo, ndax ci fannaaw gu njëkk nga xam ne amoo yow, nga xam ne Yàlla rek moo am. Mais ci ginnaaw ga da ngay gis ne kon ki nga xam ne moo meloo loolu yëpp nag yor ko mooy Muhammad, loolu ñëw manifesté wu feeñ ci yow. Su boobaa nag dootoo jonnoog lu dul Muhammad Rasulullah. Mu ne qad istaxaala indahu, léegi su boobaa nag dootul am, dootul impossible dana leneen am lu dul Yàlla ku yonentam. Su boobaa nit ki mu ne wala matmaa lahu fi llahi bi gayri rasulihi yushahid an la ilaha illa Muhammad Rasulullah. Su boobaa nit ki lay jonnoog, amatul wut, amatul lu mu bëgg, amatul lenn lu dul ci Yàlla, lu dul ci yonent, ci Muhammad boobu noonu mooy xam ne mooy xaqatul muhammadiya. Kon nit ki egg na ci lii, moo tax nit ki eggee fii tam day taxaw fëgg dënam ne man maay Muhammad, comme moom ni mu ko defee ci ay vidéo am, ndax ci fii lay gon. Loolu tax muy wax ba tey ci Sirrul Akbar, même page bi, mu ne wal mushahid fi hada al maqam ida talaba Allaha la yajid illa rasul Allah wala yajid sabilan illa wujudi siwa. Mooy ki nga xam moo egg ci maqam bi, ci marta bi, su wutee Yàlla du daj lu dul yonent bi, amatul beneen pexe ci ak beneen am ku dul yonent bi, mooy léegi yonent bi rek moo am. Loolu mooy ni te fannaa an wujudi siwa rasulillah. Léegi dafa fannaaw na nag, dina ma fannaaw na Yàlla rek am, léegi fannaaw na ci nag yonent bi rek moo am. Moo tax mu ne wa fi hada al maqaam yaqulu inna Allaha ma awjada illa Muhammada wa ma arsala illa Muhammada wa lam yursal min Quraysh wa Muhammadun ma salla qat wala saama wala xajja wala jahad wala nakaha wala walad wala wulid. Mu ne su eggee foofu nag ci lay xamee ne Yàlla amul lu dul Muhammad, yónni wut ku dul Muhammad, yónni wu ko, yónni wuñu ko mu jóge ci Quraysh. Muhammad musta julli, musta woor, musta acc, musta jihaad, musta sëy, musta jur, musta judd.
Mooy xaqiqatu muhammadiya, ndax moom Muhammad bi muy xam ne mooy nekk xaqiqatu muhammadiya du keneen ku dul Yàlla. La benn mbindeef bu fàtte ne dara amul lu dul Yàlla, loolu amul dara amul lu dul Yàlla boog moo manifesté wu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom rek moo am. Moo soo demee ba egg foofu ba xam lii nag, suy wut Yàlla yow naan da ngay wut Yàlla ba fekk ni da ngay leneen ngay daj ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon eggago, ndax lépp moom la. Moom la ñuy tuddee an-nuur al-muhammadi, ndax yonent bi moom leer la ci leeruk Yàlla. Moo tax da ngay fàtt ñu naan ni Yàlla dafa bind yonent bi ci leeram. Mooy
Ndeysaan góor gi, ragalal Yàlla, ragal Yàlla baax na trop te nga am maandu ci xam-xam. Wa isaa saxal muriidu min al fanaa'i, taalibe bi bu jugee ci fanaaw, bu xeree bu wuree jugee ci fanaaw, fan la fanaaw? Ci zaat. Gannaaw loolu bi loolu amee, wa isaa saxa, bu fekkee ne bu jugee ci fanaaw, nem wuri na, ndax taa ndem taalibe bu wuri na baxee ko ci fanaaw, minal fanaa'i. Kon fanaaw jàngale woon nañ ko, nga xam ne boo demee ba nga xamee ne jaam bi dee na, ci dee googu mu gis Yàlla. Waxoon naa ko ne ko naka lay nekkee nag moom doo ko mës a xam, ndax ci niveau bi nga nekk tax. Ko loolu moom lam saf ki ko macc moo ko xam. Aywa, wi saa saal muridu minal fanaay, taalib nekkoo ci fanaaw. Muridu mooy ki doon ut Yàlla, ki doon ut gis Yàlla, ki doon ut jeex ci Yàlla. Gannaaw bu mu amee tawidu asma wa sifaat wal afaal, di ut nag léegi borom asma yeeg borom sifaat yeeg borom jëfi, borom bindee fi anamu di ko wut. Yushahidu xadara waxdatul wujud, day seede teewaayu waxdatul wujud, bennoog mbindee fi, parce que ba mu dee yëgatutoon waxdatul wujud, amatutoon ci moom, yëgatutoon mbindeef. Te waxoon na la fële ci gannaaw, Cheikhu Tiyaan nee na alam bi muy mbindeef bi dañoo bennoo ne ñoom ñëpp Yàllaa leen amal, waaye ku dee doo yëgati am ak mbindeef bi. Waaye nag boo dekkee, aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, nga xam ne léegi danga dee ci Yàlla, ñu dundalaal la, da nga seede teewaayu xadarata waxdatu wujud, teewaay bi nga dàqoon soo ba nga deewoon soog a jeex. Léegi nag soo gisee mbindeef yi taxawaat sa kanam, gannaaw boo jugee ci fannaaw, jugee ci dee, dekk ci loolu wala xere ci loolu, yara fiha al wujudu, da nga gis, yara dana gis fiha ci fan, ci teewaayu waxdatu wujud, maanaam ci mbindeef yi dana fa gisee al wujudu, benn mbi am benn mbindeef boo xam ne muy yentu Yàlla Muhammad, al xaqiqa al muhammadi. Dana gis al xaqiqat muhammadiya, muy dëgg-dëgg yenentu bi. Nga xam ne yéen ñi toll niveau primaire leen xamu leen, yéen mi nga xam rek mooy Muhammad Ibnu Abdullah, waaye dëgg-dëgg Muhammad nga xam ne mooy bàyyee ko ci Yàlla, yéen xamu leen ko. Moo tax mooy niveau primaire bi nga nekk rek, mooy yonent bi Yàlla wax ci la tahdi man ahbabta, mënoo gindi ku la neex. Mooy Muhammad bi nga xamee ne bachar la, waaye walaysa kal bachar. Waaye dëgg-dëgg yonent bi nga xamee ne moo baxee ko ci jëmmu Yàlla ji, kooku xamu leen ko. Su ngeen ko bëggee xam nag, yonent bi ngeen xam, ñun xam nañ ko, waaye am na beneen yonent boo xam ne mooy xaqiqa al muhammadiya. Yonent boobu moom la Seyd Ahmad Tijaani di xamle. Moo tax bi salaatul faatiha ñëwee indi xaqa qadrihi, te am na salaatu yoo xam ne du indi xaqa qadrihi. Loolu nag dama koy ishaara rek ba ko noonu. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci àgg ñoom dara umpu leen, dara doole, waaye yow nag moom mënoo ci àgg ak ñu mel ni yow. Kon dana seede teewaayu waxdatul wujud, mooy mbind ganna ba pare wuri, dana seede teewaayu waxdatul wujud, muy teewaayu mbindeef yi daal. Dana la seede, dana ma seede, dana seede keneen. Su boobaa nag Dana gis ci mbindeef yi benn, dana gis ci wahdatu wujud bi, dana fa gisee mooy ci mbindeef yi al wujudu, mbindeef boo xam ne xitaatan ak dogil la baarisa boo xam ne dafa feeñee baxee koo génne mina zaati ci jëmmi Yàlla ji. Ka loolu nag kañ lay am? Mu ne baax dama kaana laa yushaahidu ilaa iya, gannaaw ba nga xamee ne am na ay jamono yoo xam ne gisutoon ku dul jëmmi Yàlla ji. Gannaaw bu loolu amee nag mu wuri gis xat mbindee fi xadatu wahdatu wujud, ca lay gisee ne yonentu Yàlla Muhammad mu yàqatu Muhammadiya. Dégg nga? Léegi nag su ko defee fa yaral asiya wala taaddudiya, mu gis mbindee fi muy wahdatu wujud boobu nga xam ne Cheikh ci lu rëy lu tuuti, dégg nga, lu tedd lu teddut, nga xam ne mbindee fi dañuy bëri, xeet yu bëri, nit ñi uute, ñu baax ñu bon, ñu gàtt ñu njool, ñu rëy ñu tuuti. Fa yaral asiya wala taaddudiya wa tabayun maratiba ala di sawa. Mu jàngalaat bàyyi résumé rek wahdatu wujud, ne dana gis, bu gisee wahdatu wujud dana gis mbindeef yi nga xamee ne, dégg nga, dañoo limu. Kon waxul ne wahdatu wujud mooy Yàlla, parce que Yàlla kenn la. Ba pare nag seen martaba yi wuutee, ba pare ñu am ci luñ yemoo. Lan lañ yemoo fii? Mooy Yàlla leen bind, waaye tamit bu nit ki di àgg ci Yàlla mbindeef yëpp ay yemoo ñàkk ci moom. Léegi nag su àggee, su gisee lii nag war a àgg ci xaqatu Muhammadiya, mbindeef yi danañ yemowaat ci ñàkk ci kanamam. Su boobaa nag bu mbindeef yi ñàkkee ci kanamam feeñu ko fa tamaqwa, mu màbbal lu muy màbbal wahdatu wujud, mbindeef yëpp lay màbbal comme ni ko Yàlla màbbale woon. Kon yaakaar naa maa ngi ko dégg mu ngi koy firi, waaye mënu ko sax firi parce que la ñuy wax xamu ko. Waaw, mu ngi firi baat yi waaye xamul lu ñu war a màbbal, xamul dara. Yonent boobu nag asayid li annahu asayidu alkaamil alfatih alxaatimi al Abdu almuttasi bi sifaati sayidi, mooy ki nga xamee ne dafa meloo melooy sangam mu Yàlla, nga xam ne melo yi mu yor melo la yoo xam ne Yàllaa ko moom, ba pare dégg nga defal ko ko. Comme yow jaam bi may wax ak ñu mel ni yow, ni ngeen mel Yàllaa ko moom, ndax Yàllaa leen moom, moom seen melo yi, dégg nga. Kon yonent bi melo yu ko Yàlla jox, melo yi melowoo muy ay meloom Yàllaa ko, dégg nga, Yàllaa ko jox, mu melowoo melo yi ay sangam, jikkoo it ay jikkoom, innaka la'alaa xuluqin aziim. Waaye tamit mu làmbaayoo ak mu nekk xayru xalqillah, dégg nga. Su ko defee ki nga xamee ne Yàlla daf ko tëbbu kem yaaxaay ak rububiyam nga, loolu moom xamu leen ko, jarul ma ci dugg. Saahibu riyaasa lawlaaka, nga xam ne bu taxutoon ak moom, dégg nga, lu olof yi di wax làmbaay ñaaw. Su ko defee nag bu àggee ci pays boobu, teewaay boobu muy teewaay xëtu Muhammadiya, du gisati ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa fi haazal xadara laa yaral mushahid ila Muhammad rasulullah. Su ko defee du gisati ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qad istahala inda wujudun si wala. Gis nga de, wax jot wujud bi am du ko gisati, Yàlla lay gis rek ak yonentu. Gis nga de, wala mat ma law fi fillaahi bi xay rasul. Gis nga boo ñëwee ci Yàlla du xemem lu du yonentu bi, yonentu bi lay wër anam. Yushaahidu an laa ilaaha wa anna Muhammadan Rasulullah. Mu egg nag ci ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan. Gis nga ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, képp ku eggut fii, dégg nga, àggu ci xaqiqatan. Waaye nag àgg kenn du Yàlla illallah lu du Allah. Loolu dangaa gëm yonent bi la ko wax, waaye gisoo Allahu bay seede ne moom rek kay Allahu. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, képp ku ko wax ci sahaaba yi gis yonentu, ñoom gis nañ yonentu, waaye yow ci sa bopp ak man ci sama bopp gisuñ yonentu, dañ koo gëm rek seede ko. Kon seede loo gis daa am ak seede loo gëm. Danga seede loo gëm waaye seede loo gis. Te musaara buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy ru'ya. Kon su ko defee moom la Alxuraan di jàngale, fa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li zanbika. Kon xam gi laa ilaaha illallaah, nga fexe xam mooy kan, xam ay turam, xam ay melom, xam ay jëfam, xam jëmmam. Wastaghfir li zanbika, yonentu moo ci jiitu, moo tax mu rañaani, te danaa ci ñëw ci tomb yi. Waaye tamit walil mu'miniina wal mu'minaat, jullit ñi tamit li leen ñu gëm ñu góor ñi ak ñu gëm ñu jigéen, li leen war mooy ñu fexe xam kan mooy laa ilaaha illallaah. Kon su ko defee, bu ko defee muy egg ci laa ilaaha wa Muhammadu Rasulullah, dégg nga, pour tënk, pour audio bi bañ a gudd, su ko defee Bindal naa la ci sa waxtaan boobu ne la nag ma yónnee sa numéro. Man amul benn problème ak yow. Buñ doon waxtaan dañuy toog waxtaan, du ma la dóor, doo ma dóor, dañuy toog rek waxtaan. Kon su ko defee loolu laay wax ne ñun ñëpp ay mbokk jullit lañ, war nañu mën a toog waxtaan. Su ko defee niveau primaire bi li ngeen di jàngale ñu ngi koy suivre, mais loolu ñun niveau la boo xam ne passé nañ ko. Danañ ko déglu nag parce que hadis la ak alquran la, waaye nag passé nañ ko de. Yéen nag comme foofu ngeen toll, jàngaleen lu ngeen man, di ñaan Yàlla, Yàlla indi leen ci niveau bi nga xamee ne moom lañ nekk. Kon su ko defee wax datu jot, gis nga ni ko Cheikh Tidiane firee, noonu la ko bàyyi firee. Léegi nag taale bàyyi nag ay borom xel lañ, Tijaan yi ay borom xel lañ. Suñu gisee ne Cheikh Tidiane dafa wax ne mbindeef yëpp boo leen boolee moomuñu de. Maa lay dégg nag ngay wax ne bàyyi nee na Yàlla protéger bakkanam ba du def lu uteeg jeng ci loo xam ne jaarul sharia. Nga ne bàyyi moom ismatu yenentu yi rek ñoo ko am, waaye bul fàtte ne borom xam-xam yi ñoo doon yenentu yi, te yenentu bi ci yenentu yi la bokk, te bàyyi waarisu nabi la ak Cheikhu Tijaan. Kon nag maa leen mawrus lil waaris. Dégg kon su ko defee su ñëwee, dégg nga, Yàlla protéger ko ci loolu, muy ngëneel la, ngëneelu Yàlla. Da nga koy nangul rek te nga rafet njott ci Yàlla. Ñaari jikko yi ñoo gën a kawe, ñaari jikko yi ñoo gën a suufe. Rafet njott ci Yàlla ak ci jaamam yi moo gën a kawe, ñaar njott ci Yàlla ak ci jaamam yi moo gën a suufe. Kon nag yéen nag moom suu usanni moom seen problème la ci Yàlla ak ci jaamam yi. Bala may bëgg a dee nag naa yenentu bi xamu ko àqatu Maamadu boo ko bëggoon a expliquer yenentu, yow yenentoo la wax ne lépp lu nekk ci xam xolam rek yow xam nga ko. Yenentu bi waxu la ko loolu, waxu la loolu, dégg nga. Kon su ko defee mu Yàlla bii ngay jaamu Yàlla, soo ko seetlee rek àgg ci niveau boobu suufiyanke fii ñu àgg, leer gii ñu àgg, soo sa julli yi bu fekkee ne da nga koy julli li wàcci laa oor yi asaka yi noonu di tudd Yàlla. Te yéen seen problème mooy yéen du ngeen di tudd Yàlla, du ngeen di def daayira, dégg nga. Addis yi ñëw ci wax ci zikar, dégg nga, yéen daal da ngeen dajee waxtaan ci addis, waxtaan ci alquran, waaye toog zikar am ngeen ci problème, parce que sufiyanke yi nga gis ñu koy def, te bu ngeen ko defee nekk sufiyanke. Ah, tudd Yàlla nag moo gën a mag, uskuru laa zikran kasiran, dajee leen ngeen di tudd Yàlla. Sahaaba yi dañ daan tudd Yàlla, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon su ko defee danañ ñëwaat incha allah ci beneen tomb. Ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di wax ne comme ni ma ko wax toujours rek, ñun ñëpp ay mbokk julli lañ, donte ñun ñu ngi université, yéen ngeen niveau primaire, loolu amul benn problème. Dañ leen ñaan rek seen jàng bañ a yàqu, ngeen yëg. Ñu ngi ndokkeel ñëpp. In uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi ila billah.